Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kat bi nga xamante ne kii di Fadilou Keita daal dina koy yëkkati, ne na état bu Sénégal warul leen bàyyil dërëm ci seen loxo. Di kat bi kii di Fadilou Keita ne na nag yërmande ak li nga xamante ne rek moom mooy maslaa nag moom moo fi war a jeex ci ñi nga xamante ne rek dañoo war askan wi. Moom directeur général bu Caisse des dépôts et de consignation di Fadilou Keita daal dina yëkkati kàddoom nag, wane meram bu futu rek ak gàcce bi nga xamante ne daal dina koy am ci ñi nga xamante ne rek dénkoon nañ leen nag alalu askan wi ci nguuru ko Macky Sall. Moom nag nee na daal xol bu naqare dëgg rek la daal di am, ndax boo xoolee 70% ci temps bi nga xamante ne rek daal dina koy gis nag, gis na ay pièges yoo xamante ne gis nañ leen, mu gis ay njuuj njaaj yoo xamante ne rek dañ ko daal di làqarti ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne rek lu ko naqari ci biir xolam la. Nee na daal gàcce dëgg la am ak naqar nag ci peuple bi, rawatina ñi nga xamante ne rek ñoom la ñu dénkoon nag moomeelu askan wi. Ginnaaw ba mu gisee nag ne ñu ci bëri rek ay jaam lañu, du samay kaddu, di kaddu kii di Fadilou Keita, ndax nag iñaan ak soxor rek weesuwul mbir mu nu mel. Ginnaaw ba mu gisee ne rek lu leen neex rek la ñu daal di def nag ci suñu institution, kon état moom ci jëmmi boppam rek war na xool képp koo xamante ne rek sa loxo dafa daal di tilim rek, ñu daal di foqat ñi li nga xamante ne rek daal di nga koy randal te mu nekk alalu sénégalais yi. Di kaddu yi nga xamante ne rek fësal na ko ci page Facebook am, moom Fadilou Keita daal dinay dëggal nag, même bu fekkee ne rek waxul ci digg bi, kaddu yi nga xamante ne rek moom la njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye wax ak kii di élimaanu jawrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko ci lu ñeel nag moomeelu askan wi. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ñi nga xamante ne rek jamono ji daal dañoo jël suñu milliards yi def ci lu leen neex nag, daal di koy saax saaxee rek, ñoom si seen jëmmi bopp rek war nañ leen di yóbbu foo xamante ne rek wala ñu war leen loo xamante ne rek beneen yoon dootuñu ko defati, waaye wane exemple génération bi nga xamante ne rek ñoom ñooy ñëw. Nee na nii di yër, nee na nag lii di yërmande ak li nga xamante ne rek moom mooy masla nag nañ ko daal di teggi ba mu set wecc. Di kaddu kii di Fadilou Keita. Te yi nga xamante ne rek léegi tey ñu jeexal seen liggéey nag ci soppi règlement intérieur bi, niki tey jii nag la ñu am yaakaar ne yëfi nag dina daal di yemb foofu ci Assemblée nationale, ginnaaw bu ñu gisee ne rek li ngay liggéey liggéey bu am solo, te nag du yàgg dara rek dinañ joxe li nga xamante ne rek moom mooy résultat yi ñu doon liggéey. Mu nekk nouvelle bu neex boo xamante ne rek sénégalais yi fas yéene nañ koo dégg ginnaaw liggéey bi nga xamante ne ñu ngi ko doon liggéey rek ngir soppar ñi bu baax règlement intérieur bu Assemblée nationale. Boobulee liggéey nag niki tey jii rek dina daal di pare, ndax ñoom si seen jëmmi bopp rek ne nañ ci session ordinaire la ñu bëgg a dem. Bu ko defee rek, ginnaaw bu ñu adopté nag modification réforme yi, ñoom député yi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ay député yu faro ci wàllu Sénégal nag, jamono ji ñu nga ca diwaan bu Saly ngir waxtaan rek naka la ñuy def nag ba coppar ñi yenn ci texte yi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek bu ñu ko defee ba noppi dina may rek élimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko mu daal di amal ab déclaration politique générale am ci kanamu député yi nga xamante ne rek ñoom ñoo sukkandiku ba noppi daal di tënku rek ci suñu sart réew mi. Mu nekk liggéey yoo xamante ne rek ma ngay avancé bu baax ginnaaw bu ñu ko dooree nag ci ab ambiance bu dëgër. Bu ñu sukkandikoo rek ci suñu source bi nga xamante ne moom moo ko daal di joxe, ne nañ nag ñu ngay liggéey liggéey bu am solo te du yàgg dara rek dinañ joxe li nga xamante ne rek moom mooy résultat yooyu lay liggéey. Di kaddu yi nga xamante ne rek kenn ci parlementaire bi daal dina koy fësal.
Rek directeur général bu SAR daal dinay assuré que ne nag dinañu def seen kéemtalay kattan rek ba lépp loo xamante ne marché bi soxla nañ ko nag ci pétrole ñu daal di koy mëtale. Moom directeur général bu Société africaine de raffinage di SAR, di woy ci turu Mamadou Habib Diop nag, daal dina yëkkati ay kàddoom ne na daal lépp loo xamante ne rek ay jumtukaay la ak ay technique yoo xamante ne rek dinañ leen may ñu amal ab stockage ba noppi rek daal di traité nag pétrole bi nga xamante ne rek moom moo daal di feeñ foofa ca diwaan bu Sangomar. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko daal di xam ne rek ci ab journal. Moom nag daal dinay assuré que ne stockage li nga xamante ne rek moom moo ñeel boobu les pétrole di jógee ko nag ci société bu nu mel nag nekk na mbir moo xamante ne rek yokkuteem nag lu leen ñor la, ndax nag fii ak mois septembre bee ñu dëtmal li nga xamante ne rek moom mooy pétrole bee di xeeñ ca diwaan bu Sangomar, Société africaine bu raffinage ci jëmmi boppam rek dina def kéemtalay kattanam rek bu boobulee projet SAR daal di jaar yoon, jógee ko nag ci benn jógee ko ci 1,5 million de tonnes daal di jaar ci 5 million de tonnes ci at bu nekk. Mu nekk mbir moo xamante ne rek bëgg nañu mu dépassé bu baax bëgg-bëgg bi nga xamante.
Xamante ne rek moom la marché national bi doxee ci mbir mu nu mel nag, ne nañ bu ko defee dinañ mën a exporter pétrole bi nag ci yeneen réew yi. Objectif bi nag lam ca namm du lenn rek, mooy fexe rek ba am pétrole bu doy ci bit réew mi ak lépp loo xamante ne rek hydrocarbure la. Ginnaaw nag yi nga xamante ne rek jot nañ ko ca jël nag te jàpp yëf yi nag ci port bu Bargny, Sendou Sarr ci jëmmi boppam rek fas na yéene nag yaatal yëf yi, ndax nag lam ci jublu du lenn rek lu du pétrole bi daal di am nag ab qualité ak quantité fu fa ca Sangomar. Jamono ji nag ne nag Woodside moom ci jëmmi boppam rek 100 000 baril pétrole la mën a def bés bu Yàlla sàkk. Waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne rek yaakaar ne nag ak yokkute dina ci am fii ak at yi ñu dëtmal. Di kaddu kii di Mamadou Habib Diop, moom directeur général bu Sall, daal dinay xam ne que société boobu moom ci jëmmi boppam daal dafay def ndànk-ndànk, maanaam daal waaxu lenn. Waaye nag lam ca nam du lenn rek lu dul régler li nga xamante ne rek moom mooy bëgg-bëgg wi ci wàllum pétrole. Bu ko defee rek ñu mën a amal raffinage bu mucc ayib. Boobaa nag ay produits yu bari rek ñu ngi ko cee xaar, lu ci mel ni super ak lii di gasoil ak lii di naftan ak yeneen ak yeneen. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ñu ci bëri rek ñu ngi sàkku rek laale ci, rawatina réew bi di Sénégal. Ne nañ nag lu mu dee dee rek dinañu fexee amal pétrole boo xamante ne dinañ alimenter marché national bi. Di kat yu nga xamante ne rek directeur général bu Sall daal dina koy yëkkati, ne na nag fas yéene nañoo yokk seen kéemtalay kàttan ak seen investissement ci 50 milliards de francs CFA. Mais laata loolu nag, laata ñuy démarrer lii di raffinage bi, am na série échantillon yoo xamante ne rek war nañ koo càmbar ba noppi daal di koy saytuwaat bu baax. Bu ko defee rek ñu mën a jot nag li nga xamante ne rek moom mooy boobu le mbir. Ne na jamono ji ñaari échantillon kese lañ am, ndax yeneen échantillon yi nag njort nañ ne fii ak weeru septembre dinañu ko jot. Bu boobaa rek ñu xool bu baax nag naka la ñuy defee li boobulee pétrole, raffiné ko nag raffinement bu jaar yoon, waaye nag fexe rek ba am nag lu bëri ci loo xamante ne rek dafa ñeel boobule exploitation pétrole. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.